Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bi ci weeru màgg wi di weeru koor, tey di dibéer di ñeenteelu fanu koor 1447 hijriya, dëppoo ak 22 fan février 2026. Ci jotaay bu màgg bi di jotaayu Alquraanul Karim, ñu ànd ci jàng ak fàttalante ci téereb Yàlla bi di Alquraan. Ñu ngi woon ci suuratu Tawba, war a tàmbalee tey njëlbeenu xisib 19, wala njëlbeenu xisib 20, njëlbeenu xisib 20 ci Alquraanul Karim. Yàlla di wax ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm, yéen jullit yi gëm Yàlla seen boroom, gëm ay malaayikaam, gëm Alquraan ak téere yi mu wàcce, gëm yonentu Yàlla Muhammad ak yonentu ya ko jiitu woon alayhimu salaatu wassalaam, gëm bés bu mujj bi ci seen kanam di leen xaar, gëmit dogal, delloo lépp ci Yàlla. Ñii la Yàlla woo di wax ak ñoom, di leen yee ci yahud ak nasaraan ak seeni jikko. Aaya bii ñu taxawee woon démb ak la ko jiitu, waxoon nañu seenu rëy rëylu ñoom yahud ak nasaraan, ak yàllal gi ñuy yàllal ay mbindeef di bokkaaleeg seen boroom, fay giñ bëgg a fay leerug Yàlla, te Yàlla dogu ci faw mu matal ak leeram, doonte yéeféer yi sib nañ ko. Fedd li yónni gim yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko njub, topp ko rek mooy aw ci yoonu njub, wuuteeg moom mooy wan ginnaaw njub, jox ko diiney dëgg ngir mu yëkkati ko, kawel ko ci kaw diine yépp, doonte bokkaalekat yi dañuy sib loolu. Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm di ay jullit, xam leen ne inna kasiiran, naka ñu bari, minal axbaari, ca boroom xam-xami yahuud ya, war ruxbaani, ak boroom xam-xami nasaraan yi, minal axbaari, ca fóore ya, mooy ña jàng Tawraat xam ko, doon kilifa ca diine yahuud ya, war ruxbaan, ak làbbe ya, ñi jàng injiil xam ko, doon ay kilifa ci diiney nasaraani ya. Te melokaan wii Yàlla di wax ci ñoom laal na kilifa yu bari ci diine jii di lislaam, muy lu yaatu ci jamono, ku xool gis ko, ku déglu dégg ko. Lu Yàlla wax ci ñoom, ñu baree bari ci ñoom, du ñëpp de, waaye inna kasiran min al axbaari wa ruhbaan la yaakuluuna amwaal annaas, dañuy lekk alali nit ñi, bil baatili, ci ay tappale, ci ay neen, ci ay naxaate, ay pexe rek. Yemuñu ca, wa yasudduuna, dañuy dëdduloo nit ñi, an sabilillahi, walis yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla wi ñu war a wooteel, war cee joxoñ nit ñi, jaarloo leen ci, yitteelul leen. Ña ngay joxoñ nit ñi seen bopp, seeni baay, seeni maam. Bu ñu leen waree wax Yàlla, war a jëmbat ci seeni xol wéetal Yàlla, kennal Yàlla, gëm Yàlla, bëgg Yàlla, jaamu Yàlla.
War a yëkkati yonent Yàlla Muhammad, ñu xam maqaamam, dëggal ko, def ko muy seen njiit, def ko muy seen royukaay. Loolu yépp dañ koy bàyyi di wax seen bopp rek. Ñu baree bari ci jamono bañ wootee ba mbooloo ma ñëw, seen bopp rek, di fëgg seen dënn, di bàkku, di wax loo xam ne la ca ëpp ay neen la, du dëgg. Ñii di joxañ seeni wayjur rek, di wax ci ñoom ak di leen wooteel ak di leen yéem, di leen jëmbat ci xoli nit ñi, te loolu jaaduwut. Xoli jullit yi, gëm Yàlla ak yonent bi moo ci war a jëmbatu, moo ci war a sax, moo ci war a màgg. Te lu tax ñuy def moom loolu mooy noggatu ak tappale ak naxaate, di lekk alal nit ñi cig neen. Yahuud yi ak nasaraan yi yàgg nañ ci lool, ñaawteef wu ne def nañ ko, xeetu nax ak tappale gu ne nax nañ ko ñi leen daa topp. Dem na ba jamono yegg ci nit ñi ñor ba am na nax yoo xam ne kenn mënatu ko. Teewul ba léegi ay benn benn ngi ciy dund, rawat na ci biir lislaam ji. Xam nga yahud ak nasaraan yeggoon nañ ci di noggutu buur yaag borom alal yaag nit ñëpp, ba ku def bàkkaar sax day dañ lay bindal ab sec, nangam nga war a joxe mooy tax ñu jéggal la sa bàkkaar bi. Dem ba yilif alal yu baree bari, yilif suuf yi, seen moomeel kenn xamatul nu mu toll. Loolu metti sàppi nit ña bañ fépp, ñu baree bari bàyyi diine yooya, ñenn ña nekk ci aw tur, waaye la diine yi di digle seen yoon nekkut ci, jëfewuñ ci dara. La ñuy tere seen yoon nekkut ci, lu leen neex la ñuy def. Loolu moo fees dal ci réew yi tubaab yi ak réew yi nga xam ne diine yooyu yaatu na fa. Waaye ndax loolu dalul lislaam ni ko yonentu waxe woon, da ngeen di topp yoonu ñi leen jiitu woon, fu ñu teg seen jéegu ngeen teg fa seen jéegu, fu ñu dugg ngeen dugg, fu ñu génn ngeen génn, ba buñ duggoon ci pax, paxum mbët, paxum janax, paxum lu mën a doon ngeen dugg fekk leen fa, ndax yegguñ fa ñun. Ah, melokaan wi Yàlla di joxoñee kilifay yahud ak kilifay nasaraan day dëgg-dëgg bari na ci kilifay lislaam, bari na ci kilifay diiney lislaam, ñoo xam ne ci ay pexe fexe nañ ba yilif alal ju bari, tabax seen àdduna ba mu jag. Waaye ña ñuy sukkandikoo ak di leen nax di tabaxee seen àdduna ci ñoom, ña nga ca ak néew doole, ña nga ca ak suufe, ña nga ca ak réer. Yàlla ji taxoon ñu topp leen, ñu war leen a jàngal diine Yàlla ji, war a jëmbat ci ñoom, màggal ci ñoom ragal Yàlla. Dëgg-dëgg yitteelatut ñu baree bari ci ñi ñuy tuddee ay kilifa. Am na ñoo xam ne lislaam ak kuréel yi nekk ci biiram te lépp doonoon ay taal ak i daara yoo xam ne jàngale ak woote jëmee ci Yàlla rekk taxoon a jóg. Jamono di dox ba mbir yi di soppeeku, laneen ak laneen di xew. Ñu bari ci jamono niñ gisee yëf yi nekkut lu ñu war a aar, maanaam diine ji xoolatuñ ko bëtub bu doon aw nag la, nag wu ñu war a aar la, war koo ñoŋal, war koo soril lépp lu koy lor. Bu doon aw fas la, fas wu ñu war a xont la, war koo yafal, war koo sang, war a bale setal barabam. Te diine ji bët yooyu la ko ñëpp waroon a xool. Bépp mbooloo mu ànd ci diine nii rek lañ waroon a xoolee mbir ya, ñëpp di góorgóorlu ci luy ñoŋal diine ji, lu koy yëkkati, luy tax nit ñi xam ko, luy tax nit ñi gëm ko, jàpp ko, di ko àttewoo. Loolu moo leen di may texe tey ak ëllëg. Waaye ñenn ñi jàpp nañ ne bu doon aw nag la, nag wuñ rendi ba noppi la moom, nu ñuy def ba jël seenu cër, kenn du leen ëppale, luñ jël doyut. Bu doon aw fas la, fas wu ñuy war la, kenn du leen njëkk a war, kenn du leen mujj a wàcc. Nu ñuy def ba am place bu baax rek, bët yooyu la ñuy xool yëf yi. Moo waral li xew lépp xew, moo waral it borom bi alquran a ngi nii day wax ak ñi jiitu, di wax ak ñi teew, di wax ak ñi ñëw yegseeguñu, ñii ñëw yegseeguñu. Inna kasiran min al axbaari wa ruxbaan. Am na ñuy firee al axbaar fóori yi jublu ci boroom xam-xam yi ñu jàng ba xam, di firee al ruxbaan làbb yi jublu ci ñu dëddu ñi àdduna, te loolu it lu am la.
Bu dee ci lislaam ji am na ñooñ bañ jàngee ba xam seen xam-xam nekkul jumtukaay ngir liggéeyal lislaam, ngir dimbalee jaamu Yàlla yi, ngir leeralal leen diine Yàlla ji, waaye ngànnaay la, pexe la pour noggatu nit ñi, not leen, dund ci seen kaw. Am na ñooñ seenu dëddu àdduna wala seenu dëddu dëddu lu àdduna ak mel ni ku ko yitte woowut, wan ko gannaaw ci seen col yi nag, wax yi nag, dundin yu bari, bëgg àdduna góob rek moo leen ko yóbbee. Bëgg àdduna rek jaaree ko foofa di ca nax ay nit, faxe faxe ba fa jaam yi waroon a teg Yàlla naan ko iyaaka na'budu, ñu teg la fa yow di la iyaaka na'budu, waaye duñ la wa iyaaka nasta'inu nag, yow yaay wëlbatiku ne leen wa iyaaka nasta'in, di leen dimbandikoo sa àdduna di jag, di leen dimbalikoo di tabax sa àdduna rek. Nuraqiu dunyaana bi tamziqi diinina fala diinuna yabqa wala ma nuraqiu. Ñu ngi dëbb daaxe di defar di njekk-njekkal sun mbubi àdduna, waaye liñ koy defaree yépp ña ngi koy xottee ca sun mbubum diine. Mbubum diine la ñuy xotti di daax ak di rafetal ak di yokk mbubum àdduna. Fan lañ jëm? Mbubum àdduna mii ñu bëgg mu jag du jag, waaye mbubum diine moom yàq nañ ko, dañuy mujj ñàkk ñaar yépp. Àdduna doylu doylu rekk fi nekk, ku ko amul coono ak jafe-jafe dikkal na la, danga gàllankoor sa bopp, gàllankoor ñeneen. Lu bari loolu waroon njariñ ëllëg danga ko faat, danga ko sàggane, nekk ci njariñi àdduna yoo xam ne ndax danga ko jariñoo ak pexe yeeg tappale yeeg naxaat yi, ndax bu sottee danga ko fekke. Kon yeewu leen, nekk leen ay nit. Alquran ngi leen di yeede, alquran a ngi fëgg nopp yépp di leen wax jóg leen, di ubbi xel yi, di taal làmp yi, di leeral lënt yi, di woote rek ci yoon wu jub wu leer wi, ndax ñu ngi koy dégg. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla. Bu alquran ne yaa ayyuha alladina amanu, fa ngëm tàmbalee ak leer lay doon gu tàkk cib xol, làmmiñ tudd ko, ay cër di ko jëfee. Gëm Yàlla dëgg-dëgg gëm, bañ koo bokkaale ak dara, kennal Yàlla subhanahu wa taala. Gëm ay malaayikaam, jaamam yooyu mu bind ci leeram, ñu sax ci jëfee ndigalam, duñ ko moy, doon ñu sell, doon ñoo xam ne wuute nañoo nit ak mbindeef yu bari, ndax ñoom ña ngay dund waaye lekkuñu naanuñu, seen dund yépp mooy sàbbal Yàlla, mooy sellal Yàlla. Malaaka mu ne nag ak fa ko Yàlla placé lam koy liggéeyloo. Wa kutubihi, gëm alquran ji ne kàddug Yàlla la, leerug Yàlla la, Yàlla wàccee ko jox ko sayyiduna Muhammad ngir mu jottali ko xeet wi, jottali na ko, ndax xeet wi téye nañ ko nañ ko war a téye, di ko jàng di ko jëfe, te loolu rek la leen digal. Fastamsik billadi uxiya ilayk, jàppal ba mu dëgër, ngooyal. Waxul sax umsuk, waaye istamsik. Baat bi bu xaraf yi di yokk rek maanaam mi di yokk. Jàppal bu dëgër billadi uxiya ilayk, loolu ñu wax wi la, jàpp ko. Te loolu yonentu lay waxal, waaye mi ngi wax ak jullit ñëpp de. Alquran Yàlla ji ñëw ci yéen, jàpp leen ko. Ku ko mën a mokkal na mokk, ku ko mokkal bul fët, del jàng, dëkkee la nafar. Waaye mokkal kook jàng gi lu mu bari bari doyul, jéema la jàng nga jéem koo xam, xam gi doyul, jëfeel, jëfee gi doyul, sellal, jëfal ngir Yàlla. Loolu daal boo ko defee rek yow yaa ngi ci yoon wu jub bi. Zikru la ñeel la yow Muhammad, wala qawmika ñeel saw nit ñëpp, te wa sawfa tusaluun, yéen ñëpp la ko Yàlla di laaj. Gëm alquran, gëm téere Yàlla wàcce woon ca Ibrahima ak Muusa ak Isa ak Daawuda ak mboolem yonentu Yàlla yim jox ay téere. Gëm yonentu Yàlla yooyu, waaye gëm bés bu mujj ba, gëm la ca gannaaw dee, lu am solo, gëm la ca gannaaw dee, ni ko alquran jàngalee, sunna jàngalee ko. Gëmit dogal, Yéen ñi gëm loolu, inna kasiran min al axbaari, naka lu bari ca fóore ya, boroom xam-xam ya, kilifa ya ca diine yahud, wa ruxbaan ak labbe ya, boroom xam-xam ya way dëddu àdduna ya nga xam ne dañoo war ginnaaw àdduna. Xam nga labbe, wa rahbaaniyatan ibtadauha, ñoom ñoo ko fental seen bopp ba noppi nag daal di koy sàggane, joxuñ ko xàqam. Buñ ko joxoon xàqam sàmm ko lu baax lay doon, waaye fama raawha xaqa riayatiha. Lan mooy labbe? Yonent Yàlla Iisaa, Yàlla la bind ko ci anam gi mu ko bind, tax mu wuuteeg nit ñi ci melokaan yu bari, ba sampul kër, maanaam takkul soxna, amul doom. Iisaa amul kër. Ki ne labbe la ne day roy Iisaa ci melokaan woowu, te moom nag bokkul ak Iisaa, ne day wan gannaaw àdduna, du takk soxna, soxlawul kër, soxlawul daraay àdduna, day féetewoo rek jaamu Yàlla. Ca baawaan labbe yi dañ daan beru, dañ daan génn dëkk ba dem ca àll ba, lu mënta ñàkk rek moo leen indi ci dëkk bi. Waaye wuuteeg li xew tey de, ñi tuddee seen bopp ay labbe, ñi ci ëpp buñ takkul soxna ña nga ca la ko gën a bon, ña ngay def safaan ba. Alal rek leen yitteel, moo tax ñu labbe woo, moo leen ca tax a nekk. Nga xam ne lam doonoon safaan bi la ñuy dund ñoom. Inna kasira min al axbaari wa ruxbaan, seen mbir mooy la yakuluuna amwaala naas, dañuy lekk di lekk, fi'lun mudaari, sëgg di lekk rek amwaala naas, alal nit ñi, bil baatili, ci neen. Loolu ñépp gis nañ ko ci suñ diine jii di lislaam. Lu baree bari ci kilifa diine yi la yakuluuna amwaala naasi bil baatili, ku ne ak pexeem, muus mu nekk na muy tojee bopp janax ya. Wa yasudduuna, ñuy dëdduloo nit ñi an sabilillah, yoonu Yàlla wi ñu waroon a woote, war koo jàngale, war cee soññee, bàyyi nañ ko di woote ci leneen, di jàngale leneen, di soññee ci leneen. Nit ñi di gën a nelaw, di gën a réer, di gën a sore ak njub, di gën a wàcc aw yoon rek, jafe-jafe yi gën a yokk rek. Yàlla nañu Yàlla dimbali. Walladina, ñi nga xam ne yaknizuuna, dañuy denc azahaba, wurus, wal fiddata, ak xaalis, wala yunfiquunaha, duñ ko dépassé, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, fa bashirhum, bégal leen, bi azabin alim, mbugal mu metti. Wax nañ ne lii njëkk farataak asaka la, waaye li gën a wér sax mooy lii fekk nañu farataal asaka. Bul fàtt ne saar wi bokk na ci li mujj wàcc ci Alquran. Asaka farataalu nañ ko ca atum ñaareel ca gàddaay ga. Kon walladina yaknizuuna, ñiy denc, lan mooy kansu? Mooy yor alal joo xam ne xàq Yàlla du ca génn. Xàq Yàlla ci azaka ñaar la: benn bi farat la lu mënta ñàkk te mooy azaka, kafaara ci alal bu la waree. Beneen ba lu baax la, luñ sopp la, mooy xeetu sarax ak dimbale képp koo tane ak lépp looy def ci sa alal muy lu baax, muy aw yiw, nga def ko ngir Yàlla. Baatu denc bi bum la nax. Ku jëloon alal bëgg a denc bu wóor, nga gas ba mu xóot ba ca juróom-ñaareelu suuf it, waaye yaa ngay joxe xàq Yàlla ci alal jooju, bokkoo ci ñi nga xam ne yaknizuuna, dañuy denc azahab wal fidda. Ku dencul alalam bàyyi ca kaw, ku ñëw teg ci bët te joxewul xàq Yàlla, kooku denc na, daa kanzu. Kon lu Yàlla di jublu di jàngale ci walladina, ñi nga xam ne yaknizuuna, ña ngay denc azahaba wal fidda, mooy mbooleem ñi am alal, alal ja mat nisaab, azaka war leen ba noppi duñ génnee azaka, wala buñ ko génnee it duñ ko teg fa leen ko lislaam tegloo. Te loolu mu ngi am de, azaka ñenn ñi sàggane nañ ko, boolewuñ ci seen bopp, lijjanti wuñ ko. Am ñu xaw a góorgóorlu ba bàyyi ko xel di ko génnee, waaye ndax ña ngi koy joxe ne ko lislaam gërëmee wala nam leen neexee rek? Ñoom la borom bi di wax walladina yaknizuuna dhahaba wal fidda. Dhahab, fidda day alal yi ëpp solo ci alal yi, waaye day yóbbaale alal yëpp. Mboolem sàmm bu jur gi mat nisaab te génnewul azaka bokk na ci walladina yaknizuuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillahi. Mboolem baykat buy bay di ñorle nisaab te doo génnee azaka, wala boo ko génnee doo ko joxe na nga ko war a joxe, yaa ngi dugg ci walladina yaknizuuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillahi.
Xeetu xaalis bu mën a doon, xeetu alal ju mën a doon rek, Yàlla nee na ñi koy denc, wala yunfiquuna, duñ ko dépensé fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Bu asaka jotee duñ joxe asaka, gannaaw asaka duñ dimbale seeni mbokk, duñ dimbale seeni dëkkandoo, duñ dimbale ku xaajowoo ndimbal, duñ dépassé alal ci yoonu Yàlla fii sabilillahi. Bu ko Alxuraan tuddee ci bunti asaka ak joxe alal, la ca jiitu woon mooy jihaad. Bépp jumtukaay bu jullit ñi soxla ngir mën a jàmmaarloog seeni noon, dépassé fa alal lu rëy la. Waaye gannaaw bu loolu jàllee, la ca topp mooy lu jëm ci jàng ak jàngale diine ak yar doomi jullit yi ak yu mel noonu. Yàlla na ñuy def loolu nag, denc alal te duñ ca génnee xàq Yàlla, duñ ko dépassé ci yoonu Yàlla, fa bashirhum, bégal leen, bi azabin alim. Mbugal ma nu muy demee? Alal jooju ñu dencoon moom la leen Yàlla di mbugalee. Yow ma bés ba nga xam ne yoxmaa déef na tàngal alayha ca alal jooju ñu dencoon, fii naari jahannam, ca safaraw jahannam. Alal jooju la Yàlla di tàngal ci safara ba muy lakk. Fa tukwaa def na ñaas bihaa ca alal ya jibaahuhum seeni jëx, wa junubuhum ak seeni wet, wa zuhuruhum ak seeni ginnaaw. Malaaka yi nan leen: haada, lii maa mooy alal jooju nga xam ne kanastum, dencoon ngeen ko, li anfusikum, mu ñeel seeni bakkan. Alal ji ngeen dencoon ngir seen bakkan, defu leen ci xàq Yàlla, mi ngi noonu. Fa duuqu, mos leen, maa la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taknizuuna, di ko denc ci ay alal te du ngeen ko dépassé ci yoonu Yàlla. Maanaam mooy gi mooy Yàlla gi ni mu mel ci àdduna rek, mbugal ma ëllëg foofu lay bàyyi ko. Ki nekk ci bàmmeel di fa dund fitna ak mbugal, lu ko fa dikkal ci xeeti jafe-jafe mooy xeeti mooy Yàlla yam doon mooy ci àdduna, mooy soppeeku lu ne di ko lor. Moo tax ñii mooy Yàlla ci alal te mooy bañ cee joxe xàqam, bañ koo dépassé ci lu neex Yàlla, mbugal maa ngi noonu. Yuxma alayha, dañuy tàngal alal ja ba mu tàng jër ca safaraw jahannam, di ko rëdd, di ko ñaas ci seeni jë, seeni wet, seen ginnaaw, maanaam seen yaram yépp, boole koog di leen yedd naan leen: haada ma kanastum li anfusikum fa duuqu, mos leen maa la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taknizuuna, di ko denc. Képp ku Yàlla dénk wërsëg war nay bàyyi xel lii ba lu mu war a def ci alalam, bu ko nit waxee, bu ko kenn waxul, mu def ko ngir Yàlla. Moytu li dal ñenn ñi, am alal di ko dépensé, di ko financé ci ay mooy Yàlla, ay caaxaan, ay fox, di ci jëlee ay bakkaar yu dul jeex. Loolu musiba la de. Ku sonn ñaq góorgóorlu ba Yàlla dénk la dara, waaye dépensé ko fu neex Yàlla, mu doon buntab yiw bu dul jeex. Boo ko dépassé ci safaan, ay bakkaar, musiba rek la alal ji doon ci yow. Yàlla tere bu dee nanga ko fàggoo baaxul. Te ëllëg ni yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam, nit ki danañ ko laaj ak dundam ci lan la ko jeexal, xam-xamam ci lan la ci jëfe, kàttanam, wax mbaaneem ci lan la ko dépassé. Waaye laaj bu yeggee ci alal, alal ja ñaari laaj lay doon: fan la ko jëlee, ba mu ko jëlee ba noppi fan la ko dépassé waat, fan la rootee, fan la sotti. Dana tontu ci ñaari yëpp. Te ndeysaan doomu aadama ak doye dem moo tax ñu bari ci nit ñi bu leen alal dabee rek ak yàqute ñëw ak bew. Kallaa innal insaana la yatgha kañ an ra'aahu staghna. Bokk na ci gën a ba gaaw a bewloo nit, gën koo wàcc aw yoon. Aaya bi ci topp: inna iddata shuhuuri, naka limu weer yi, inda Allahi, fa Yàlla, 12, 12 la, shahran, ci ay weer, fii kitaabillahi, loolu moo nekk ci dogalub Yàlla, moom la Yàlla farataal ci weer yi, ci jamono yi ñu doon 12 weer. Moom la Yàlla wàccee ci téereem bii di Alquraanul Karim. Yowma xalaqa, bés ba Yàlla bindee, asamawaati, asamaani juróom-ñaar, wal arda, ak suufi juróom-ñaar. Minha, am na ci 12 weer yooyu, arbaatun, ñeent yoo xam ne xurumun, yu am warma lañ. Dalika, loolu, ad diinu alqayim, mooy diine ju jub, mooy diine ji jubal. Fala tazlimu, bu leen tooñ, fiihinna, ci weer yu ñu weer yooyu, anfusakum, seen bopp. Wa qaatilu, xeex leen ak al mushrikiina, Bokkaalekatu Yàlla yi, yéeféer yi, kaafatan, mboole seen ñoom ñëpp, bu leen bàyyi kenn. Kama yuqaatiluunakum, comme ni ñuy xeexe ak yéen, kaafatan, ngeen di mbooloo, bàyyiwuñ kenn ci yéen. Wa'lamu, xam leen, gëm leen, dëggal leen ne anna laaha, naka Yàlla, ma'al muttaqiin, mi ngi ànd ak way ragal yi. Aay bi jàngale jamono, waxtu yi ak bés yi ak weer yi ak at mi. Boo demee ci Saxiixul Buxaari ak téere xadis yu bari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xajug tàggatoom ga, bokk na ca xutbaam gu siiw ga, mu ne: ala inna zamana qad istadaara ka hayatihi yowma xalaqa allahu samawati wal ard. Dama ne jamono wër na, wëndeelu na ba mel na meloon keroog bi Yàlla bindee asamaan ak suuf. Jamono wër na ba mbir mu nekk tàmbaliwaat fa mu tàmbali woon yowma xalaqa allahu samawati wal ard. Ne assanatu 12 shahra, at 12 weer la ak ñaar. Am na ci ñeent yoo xam ne xurum la, ñett yi dañoo toftaloo, muy dul qaada, dul xijja, muharram. Ñeenteel ba mooy rajabu mudar. Rajab moom nga xam ne mi ngi ci diggante jumaada ak shaabaan. Lii la yonent Yàlla Muhammad wax, daal di laaj ne: ayu yawmin haada? Tey la lan? Saxaaba yi ne tekk ne ko: allahu wa rasuluhu a'lam, Yàllaa ko yonentam ñoo xam. Yonent bi noppi, noppi, noppi diir, bañ yaakaar ne daa bëgg a soppi turu bés bi, da koy tuddee waneen tur. Mu ne: alaysa yawma nahr? Xanaa du tey mooy bésu loj? Xanaa du tey mooy bésu tabaski? Ñu ne ko: balaa, aha kay, tey jii mooy bésu tabaski. Mu daal di laajaat: ayu shahrin haada? Weer wi mooy ban? Mbooloo ma ne ko: allahu wa rasuluhu a'lam, Yàllaa xam, ab yonentam moo xam. Mu noppiwaat ab diir, bañ yaakaar ne dana soppi tur wi, tuddee ko beneen tur. Mu ne: alaysa dal xijja? Xanaa du weer wi mooy weeru tabaski? Ñu ne ko: ah kay, weer wi mooy weeru tabaski kay. Mu laajaat: ayu baladin haada? Dëkk bii mooy ban? Mbooloo ma ne ko: allahu wa rasuluhu a'lam, Yàlla akub yonentam rekk ñoo xam. Mu noppiwaat, noppee, noppee, noppi, bañ yaakaar ne day soppi tur wi, tuddee ko beneen tur. Mu ne: alaysatil balda? Xanaa du lii mooy dëkk bi, mooy dëkk bi ñëpp xam, muy Màkk, ummul qura, ndeyi dëkk yi? Ñu ne ko: ah kay, moom la de. Mu ne: fa inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum alaykum xaraamun ka xurmati yawmikum haada fi shahrikum haada fi baladikum haada. Mu ne xam leen ne seeni deret xaraam na ci yéen. Wéer bu kenn rey kenn, bu kenn tuur deret kenn. Seeni alal xaraam na ci yéen, bu kenn jël alali kenn ci ëpp doole, ci nax, ci ak neen. Seeni der xaraam na ci yéen, bu kenn jëw, bu kenn sosal nit, bu kenn yàq der, bu kenn wax ci moroom ka safaan. Kon seeni deret, seen alal, seen der xaraam na ci yéen, worma ju tol ni xaraam gu tol ni gi bés bi am, muy bésu tabaski, ci weer wii di weeru tabaski, ci dëkk bii di Màkk. Weeru tabaski mi ngi noon bokk ci al ashhurul xurum. Waaw, Màkk it baladun xaraam la. Barab yuñ xormaal yooyu ak jamono yuñ xormaal yooyu mooy xaraamal nañ fa tooñ, xaraamal nañ fa xeex, xaraamal nañ fa jalgateeg noggatoog lépp lu bon rek. Dañ koo gën a tere tere gu tar ci bés yooyu ak ci jamono yooyu nga xam ne dañoo am melokaan wi. Yonent bi continué ne: ah, na leen wóor ne kat da ngeen taseeg seen borom de. Kenn ku mu ci yéen dana taseeg Yàlla boromam, dana leen laaj kenn ku nekk lu mu doon def ci àdduna, lu mu fi nekke woon. Waay waay, bu mu fi jógee, bu leen delluwaat doon ay yéeféer, bu leen delluwaat sama gannaaw doon ñu sànku, ñu réer, yëkkati ngànnaay di rayante. Moo tax jullit balaa muy yëkkati ngànnaay war naa xam fan la jëm, ndax day défendre bakkanam ci ku ko bëgg a lor, wala daa nekk ci toolu xare di jihaad ngir Yàlla. Waaye li xew, xuloo, werante, bëgg nangu yëfi jàmbur, mere nit, yëkkati ngànnaay jëmee ci moom. Jamono ju nekk rayante gi mel nu kenn xamul, gaañante gi, jamante gi, Di xew jamono ju nekk, te ñi koy def daanaka ñëpp ay jullit neen lañ. Ndax ñi ngi jëfee ndigalul yonent bi? Ndax ñi ngi jëfee ndigali Yàlla yi ci Alquran ji? Lii la yonent wax sallallahu alayhi wa sallam ne: waaw, ala hal ballaxtu? Ma ndax jottali naa li ma Yàlla jottali woon? Ñëpp ne ko jottali nga. Mu ne Yàlla seedeel na mu ko doon waxee ne bu ngeen fi jógee, kenn ku teewee lii na ko jottali ku fi nekkul. Mboolem liñ fi jàng, jottali leen ko, na tasaaroo, na dem fu ne. Amaana sax yow miy jottali da nga jottali koo xam ne moo lay ëpp xam-xam ci li nga ko jottali. Li nga jot muy xam-xam, nga yónnee ko diw, diw mën naa am ëpp na la jot, wala ëpp na la teewlu, wala ëpp na la xel, ba bu dégloo xam-xam ba loola nga jottali ko, dana la ci ëpp xam-xam yow. Waaye loolu yëpp aw yiw lay doon ñeel la yow mi ko jottali, te doo wàññi ci yiw woom am moom dara. Kon baat yi nii la ko yonentu firee: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yowma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum dalika loolu addiinu alqayim fala tazlimu, bu leen tooñ, fiihinna ci weer yooyu, anfusakum. Warmaay xaraamu deret yi, alal yi, der yi, ngeen bàyyi ko xel. Bàyyi leen yàqante der, bàyyi leen tuumaalante, bàyyi leen xaste, bàyyi leen wax nit safaan. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Bu dee jihaad sax, du ngeen njëkk songu ci weer yi benn yéeféer di xeex ak moom, waaye bu ñu leen ci songee nag, waqaatilu, xeex leen ak al mushrikin kaafatan kama yuqaatilunakum, comme ni ñuy xeex ak yéen, kaafatan, wa'lamu, ngeen xam, anna Allaha ma'al muttaqin. Léegi weer yi nag ci at mi, 12 weer yi ak bés yi, Ibnu Kasir ci tafsirul Quran al azim day wax ne Alamuddin Assaqaawi dafa am téere bu mu tuddee al mashhur fi asmaa'il ayyaami wa shuhur, moom moo jàngale lii. Maanaam muharram dañ koo tuddee muharram ngir lan? Weer wi dafa bokk ci al ashhurul xurum, te moo nekk ci boppu at mi, mooy ubbi at mu bees. Loolu moo waral turu muharram. Wala dañ koo tuddee muharram ngir gën a feddali rek worma ji ci nekk ak xaraamal giñ xaraamal ko ci tooñ, moo xam tooñ ci der, tooñ ci alal, tooñ ci deret. Kon weer wi di muharram baat la boo xam ne boo ko bëggee jamoo, jamoo baa ngi muharramaat wala maxaarim wala maxaarim, ñett yi loo ko ci jamoo mu dem. Ñaareelu weer di safar, bàyyee ko ci sifru, sero, dara. Lu tax ñu tuddee ko noonu? Kër yee ñoo daan wéet. Day weer woo xam ne bu commencé woon, ñëpp génn seen kër. Fan lañ jëm? Ña nga xeexi, ña ngay tukki, ña ngay wuti. Waaw, ndax lan? Dañoo toogoon dul qa'da, toog dul xijja, toog muharram, ñetti weer yooyu nga xam ne dañ leen warmaaloon naka jekk, di ca moytu yu bari, dañ daan toog, daaw ñu dem fenn. Moo tax buy jeex rek fekk sonn nañ, dund yee jeex na wala wàññeeku na, xaajo ya tar na, ñëpp dañuy dem. Kër goo dem doo fa fekk borom. Ñu tuddee ko safar ngir lan? Kër yi wéet nañ. Safar nag jamoom mooy asfaar. Asfaar na ngay jamoo jamal, ajmaal, noonu ngay jamoo safar asfaar, comme alam, alaam. Ñetteelu weer bi di shahru rabiil awwal. Shahru rabiil awwal dañ koo tuddee noonu ngir toog giñ daan toog di sax ci seeni tool, dañ daan sax ci barab ba, ñu tuddee ko rabiul awwal. Moom dañ koy jamu moom rabi arbia, di ko jamu it arbia. Kon arbiaun wala arbiatun, noonu lañuy jamu rabi. Naka noonu rabiul axir mooy ñeenteel ba. Rabiul axir, rabiul axir, rabiul awwal ak rabiul saani wala rabiul axir, ñoom ñoo bokk nuñ leen di jamoo, ndax benn baat bi la, arbia wala arbia. Juróomeelu weer ba di jumaada, moom it ñaar la, jumaada al ula ak jumaada as saaniya.
Bu la neexee taskir ko jumaada al awwal ak jumaada assaani wala jumaada al axir, jumaada al ula, jumaada saaniya, jumaada al awwal, jumaada saani, jumaada al axir, jumaada al axira bu ñaareel ba. Moom lu waral tur wi mi ngi bàyyee ko ci jumuut gi firi way, da daan tombeek jamonoy sedd yoo xam ne boo tegee ndox ñëw fekk mu way, fekk mu glacé. Ñaari weer yooyu ñu tuddee ko jumaada. Moom la shaacir ba waxoon: wa laylatin min jumaada zaati andiyatin laa yubsiru al abdu fi dalmaiha tunuba laa yambaxu alkalbu fiha gayra waxidatin xata yaluffa ala qurtumihi danaba. Moom nag boo ko bëggee jamcu jumaada yaat, jumaada yaat. Kon loolu mooy jumaada yi, muy juróomeel ak juróom-benneelu weer. Nga dem ci rajab. Rajab mi ngi bàyyeekoo ci at tarjib. Tarjib mooy at ta'zim, màggal. Dañ koy jamcu arjaab wala rijaab wala rajabaat, ñett jamcu yépp ay dem: arjaab, rijaab, rajabaat. Juróom-ñetteelu weer wi di Shaabaan, tur wi mi ngi bàyyee ko ci tashaxub, tashaxubul xabaayil. Da doon weeru xeex moom it, weer woo xam ne giir yépp dañuy tàqalikoo di songanteeka lokki di xare. Moom dañ koy jamu shaabiin wala shaabaanaat, shaabiin, shaabaanaat. Fukkeelu weer wi di weer wi ñu nekk muy Ramadan. Baat baa ngi bàyyee ko ci arramda wala arramad, ci lañ jëlee arramda. Waaw, lu mu firi mooy lu tàng bay lakk. Léeg-léeg ci yenn barab yi naaju jant bi tàng ba boo doxee ci suuf te solo dàll, suuf di la lakk, doom bu tàng di lakk. Loolu mooy turu Ramadan. Tur wi ci biir nag Ramadan day lakk bàkkaar yi. Moo tax weer la woo xam ne saa bu ñëwee rek jullit bi war a góorgóorlu balam cee génn ay bàkkaaram lakk na ba jeex tàkk, te dara du ko may loolu lu dul góorgóorlu ci weer wi, taxawee farata yi, góorgóorlu naafile yi, bëril istixfaar, bëril tuub, bëril tudd Yàlla. Jamoo mooy ramadaanaat wala ramadin wala armida. Ramadaanaat, ramadin, armida. Am na ñuy wax ne dañuy bañ ko wax ramadan ndax turu Yàlla la, kon dañuy wax shahru ramadan. Waaye loolu du wax ju wér. Xadis ba ci ñëw jegewul a wér. Bal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari jëfandikoo na baatu ramadan te idaafa wu ko ci shahr. Turu Yàlla yi ay tawqiif yi la, amul dara luy tegtale ne ramadan turu Yàlla la. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy tuddee nit, dafa bokk ci turu nit ramadan. Ñu bari xam nañ Muhammad Saïd Ramadan al-Buuti rahimahullah wa radiya anhu, borom xam-xam bu mag boobu, ku dëdd woon àdduna te ragal Yàlla, nekkoon ca Syrie, te ñu faat ko ci anam gu metti googu, fekk ko ca biir jàkk ja mu toog di jàngale, ñu faat ko, faataale ñu baree bari ca taalibe ca fitna yooyu xewoon ca Suuriya. Ña defoon loolu profitoo xeex baak jàppante ya, def ñaawtee foowa di ay noonam, ba léegi ñi ngi sonal seen bopp ci jéem a yàq ab daram, di ko ŋàññi, di ko tuumaal tuuma ju rëy, di ko tuumaal daa àndoon ak buur yi, buur yi di rey nit ñi, te loolu dara du ca dëgg. Bal boroom xam-xam la woon, di kilifa, doon ku ragal Yàlla, ku wan ginnaaw àdduna, ku set ab xol, te lépp day feeñ ci am njàngaleem, day feeñ ci xalimaam, di feeñ ci làmmiñam. Waaye ku daan laabire buur yi kem kàttanam. Buur dafa am fu muy toll ci caay-caay ak jalgati, taxaw ci rajo yi ak télé yi di ko xas, xaru lay doon te du am njariñ, day yokk fitna. Waaye ña ko xam, xam dëgg-dëgg mbir yi, xam nañ ne Muhammad Saïd Ramadan al Buuti saa bu wéetaan ak Xaafizul Asad ak Basharul Asad daf leen daan laabire ci nam gën a méttee. Ñooñu ay noon lañ ko defoon. Waaw, doonte ragaloon nañ ko ngir ni ko nit ñi bëggee, ni ko nit ñi fonkoo, am na yoo xam ne ñi muñ ko ko def. Moo tax nañ doon noggutoo yenn borom xam-xam yi di leen tëj ak génne réew ma, moom ñu ko doon dégg di ko fa bàyyi. Wax nañ ne Bacharul Asad dalal na ko bés, laaj ko loo bëgg, waxal loo bëgg mu defal ko, loo bëgg. Mu ne ko ñaar.
Waxoon nañ ko, ñi ci biti nañ dugg, ñi ci biir nañ génn. Mu ne ko luy loolu? Jamono jooju kasoom yaa ngi fees dell. Mu ne ko ñi nga tëj ci kaso yi mooy ñi ci biir nañ génn, ñi ci biti mooy doomi réew mi nga xam ne ñi ngi ci bitim réew te ñemewuñoo ñëw ngir ragal la. Buñ ñëwee nga jàpp leen wala nga ray leen, bàyyi leen ñu ñëw. Rahimahullahu wa radiya anhu. Fukkeelu weer ak benn di shawwal. Shawwal mooy ak ab yëkkati waa kon chaalatil ibilu bi aznabiha, foofu la baat bi bàyyi ko, gëlëm gaa ngay yëkkati geen ba. Jamu mooy shawawil wala shawawil wala shawalaat. Weeru ci des di fukkeel ak ñaar, dhul qa'da. Déet, man maa jum di wax ramadan fukkeel, waaye ramadan mooy juróom-ñeenteelu weer. Aha, shawwal, shawwal mii ñu doon wax léegi moom mooy fukkeel. Dhul qa'da mooy fukkeel ak benn. Waaw, moom bu la neexee dhul qa'da bi fatxil qaaf wala dhul qa'da bil kasr. Moom mi ngi bàyyee ko ci qu'ud gi firi toog. Al qa'da mooy toog. Weer la woo xam ne bu jotaan dañuy toog, kenn du génn di xare ji. Ñu tuddee ko dhul qa'da wala dhul qa'da, di ko jam'u zawaatul qa'da, zawaatul qa'da, zawaatul qa'da. Fukkeelu weer ak ñaar di dhul xijja, moom it bu la neexee dhul xajja wala dhul xijja, mooy weer wi nga xam ne mooy jeexul atam, mooy jeexal at mi. Lu waral tur wi, ci lañ daan taxawal xaj, mooy weeru xaj. Moom it ni ñuy jam'u dhul qa'da zawaatul xajja wala zawaatul xijja, loolu mooy ab jam'oom. Kon turu weer yaa ngi noonu ak seeni cosaan. Boo ñëwee ci turu bés yi, bi ci njëkk mooy al ahad, mooy bésu tey bii, wala tey mooy altine, kon al ahad mooy bésu démb. Al ahad gi wolof yi di firee débéer, te mooy dimanche. Dañ koy jam'u aaxaat wala awxaat wala wuxuut, uxaat. Ñaareelu bés ci semaine bi mooy yowmul isnayn, bésu altine, jam'oom di asaaniin. Ñetteel bi di sulaasa. Sulaasa baat la boo xam ne boo ci bëggee delloo damir, bu la neexee tazkir ko, bu la neexee nga ta'nis ko. Waaw, jam'oom mooy sulaasawaat wala asaalis. Ñeenteelu bés bi mooy arbia. Xam nga tur yi ñu ngi bàyyeekoo ci compte yi. Arbaa gi firi ñeent, arbia mooy ñeenteelu bés. Dañ koy jamoo arbaa, arbia waat. Waaw, wala sax arbaa bu la neexee, baa gi musallas la, arbia baax na, arbaa, arbaa luxawiyan yépp wér na. Nga jamoo ko arbaa waat wala arbia waat, arbaa waat wala arabi, arabi. Alxamis bàyyi ko ci xamsa, mooy juróomeelu bés ci semaine bi, jamoom di axmisa wala aqaamis. Aljumua di juróom benneel, moom miim gi bu la neexee fatxa, bu la neexee sukkoon, aljumaa wala aljumaa wala aljumua, sukkoon, fatxa, damm yépp baax na. Jamoom mooy jumax. As sabt, sabtu moom baat baa ngi bàyyi ko ci sabtu gi firi aw dogit, mooy bés bu mujj ci semaine bi. Dogit bi mooy lan? Ndax fi la semaine bi jeexee. Bu ñëwee rek ab semaine dog na, beneen bu bees mooy ñëwaat. Tur yi nag muy ahad, isnayni, sulaasa, arbia, xamis, jumaa, sabt. Ca cosaan arab yi amaloon nañ ko yeneen tur, di tuddee ëwal, ñaareel bi ëhwan, jubaar, dubaar, mu'nis, aruba, chiyaar. Aruba moo doon ajuma, juróom-ñaari fan yi noonu lañ ko tuddee woon ca cosaan. Benn waykat noon na: urajji an aisha wa inna yawmi bi awwala aw bi ahwana aw jubaara aw ittaali dubaara, fa in afuthu fa munisun aw arubata aw shibaara aw shiyaara. Kon aaya baa ngi noonu: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum dalika diinu alqayim fala tadlimu fihinna anfusakum wa qaatilu almushrikina kaafa kama yuqaatilunakum kaafa wa'lamu anna Allaha maa almuttaqin. Xam leen ne Yàllaa ngi ànd ak way ragal yi.
Mu ñëw ci beneen àtte bu xewoon. Inna man nasi, naka yéexe. Nasi mooy lan? Mooy weer yu ñu xormaal yooyu waxoon nañ ko ci jotaay bi passé. Léeg-léeg day ñëw fekk ñoom ñu nekk ci xeex buñ bëggul a bàyyi, wala ñu xaajoo kuñ bëgg a xeexal, ñu ne weer wu ñu xormaal mi kat dañ koy soppi beneen weer, dañ cee xeex def ci lu ñu neex, waaye danañ ko fayee beneen, di ko yéexee ko gaawee. Yàlla ne loolu ziyaadatun ak dolli la fil kufri ci kéeféer. Loolu nag ñoom seen jëf la, dañ ci daan fooyee ci weer yi, ba ci weeru zul xijja ci lañ daan taxawal seeni xaj, daan dem ca Kaaba ga, dañ ko daan weccee weer wu mu leen neex di ca xaj. Loolu mooy diiney caaxaan, diiney wax sa xalaat, diiney noo ko yëgee rek, noo ko bëggee rek defee ko ko. Am na ci lislaam ji jullit yoo xam ne daanaka foofu lañ bëgg a jëm, foo gi ñu fooyee seen xel di weddi xadis yonent bi ak ne dañuy jàng diine ji ca nañ ko déggee ñoom, dañ koy leeral ca nam leen neexee. Loolu topp bakkan la, réer la. Ñi naan diine ji alquran rek la, yonent bi amul lum ci leeral, kenn du ko ci déglu. Yàlla lim digle mooy xalaat leen, na ku ne xalaat, te moom mi wax loolu, loolu mi wax gëmut ko, jëfewu ko. Bu ko gëmoon, bu ko jëfe woon, du leeral dara. Sagam yonentu moo amul sañ-sañu leeral diine ji, lu tax yow ngay leeral? Yow yaay kan? Ban sañ-sañ nga bëgg a am ci diine ji bu yonent Yàlla Muhammad amul? Te moom la Yàlla tànn, wàccee ci moom téere bi, sas ko ne ko jottalil, sas ko ne ko leeralal. Mu dëkkee leeral 23 at, ay waxam yépp di leeral diine, jëfam yépp di leeral diine, nga ne duñ ko déglu. Loolu wedd Yàlla, réer mënu koo weesu. Inna man nasi, naka yéexe weer wu am worma di ko yóbbu ci beneen weer, loolu ziyaadatun fil kufr, day yokku ci xar mi kawar, day yokku ban bi suuf, day yokk ab tilim, day yokku kéefër. Yudillu, dana réer lee bihi ci moom alladina kafaro, yéefér ya, yuxilluunahu, dañuy daganal weer wa aaman am xat, wa yuxarrimuunahu, ñu xaraamal ko xaaman beneen at, ndax dañ koo wecce woon mu nekk muxaram ba noppi ñu def ko muxallal, beneen yoon ñu bàyyi ko fa mu nekkoon di def la leen neex rek. Li yuwaati u, ngir nañ dëppoo iddatama limub la nga xam ne xaramallahu, Yàlla xaraamal na ko. Ñoom daal dañ fexe ba at mi dana ca am ñeenti weer yuñ jàppee xurum, ñeent yooyu nag ñoo koy tànnal seen bopp nam leen neexee di soppee ko soppiwaat. Fa yuxilloo, ñuy daganal maa xaramallahu, lu Yàlla xaraamal, ba noppi yaakaar ne ci lu baax lu taaru lañ nekk. Moo tax mu ne zuyina lahum, taaral leef na leen suu amalihim, bonuk seeni jëf. Loolu jëf ju bon la, seytaane taaral ko seen xol mu mel ni lu rafet fi ñoom. Wallahu, Yàlla, laa yahdi, du jubal alqawma, nit ña, alkafirin, ña di way weddi. Aaya bi ci topp ak yi ci topp di soññee ci jihaad. Yàlla woote woote bu rëy bi ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, maa lakum, ma lu leen dal, ida xiila, ba buñ waxee, lakum, ida xiila lakum, buñ leen waxee ne infiru, foñ leen, jël leen seeni bagaas ak seen ngànnaay waaj dem xare, foñ leen fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, issaaxaltum, ngeen di diis diislu, ilal ardi, jëm ci suuf, araditum, ndax da ngeen a gërëm, bil xayaati, ci dund adduniya bu suufe bii, bu jegee jeex bii, daf leen a gënal minal axirati, àllaaxira mela di dund bu sax ba. Xam leen ne fama mataaul xayaati, déet yóbbal, déet xéewalu dund bii, adduniya bu suufe bii, fil axira, ci boo ko comparé ak àllaaxira jële, illaa qalilun, dara muy lu tuuti. Adduna mi ak loo fi gis ak loo fi bànneexoog lu mën a doon du dara, lu tuuti la ci kanam al axira. Aay bii li ko tax a wàcc, nañ ko waxoon ci njëlbeen ga, mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee ko Màkka gannaaw bañ ko fatxo, balaa muy dellu Madina demoon xare ji Xoneynu, muy xur woowa ci diggante Taayif ak Màkk, ak na xeex ba njëlbeenoo metti dawloo ñu bari, ak ndimbalul Yàlla la ci ñëw bañ gañe yéeféer ya. Ba yonentu bàyyee ko ci loolu yépp nag, dafa digal nit ñi nañ jihaat, nañ waaj ngir dem fu sori, mooy Rome.
Bokkoon na ci aadaam bu daan dem xare, daawul leeral ne barab sàngam lañ jëm. Day wax wax joo xam ne day jamtalu, ku ne ak lam ca déggee. Ñuy dem duñ xam dëgg-dëgg fuñ jëm. Loolu stratégie bu am solo la ci guerre. Comme nit ñi dañoo bari te bokkuñ, naafeq yeeg ñëpp ak la rax. Boo leeralee barab sàngam laa jëm, am na noon bu la topp. Bu doon tey téléphone am lay jël woo waa barab ba ne leen mi ngi ñëw seen kaw, waaj leen. Waaye bu doon démb it dañuy def yeneen pexe, war seeni fas, yollee ko jaari faneen daw ne leen Muhammad a ngi ñëw seen kaw. Waaye gis nga xare bii di Tabuk, fañ jëm sori na, nar naa métti métti goo xam dafa wax lu leer nañ ni wax leen fañ jëm. Waaw, ngir lan? Booba sori na sori goo xam ne dem fa di yóbbu ay xabaar moom xanaa du leen ko jaral, ku kum ko jaral it du ko man. Beneen bi mooy ñu teel a xam fañ jëm ak na méttee, ndax ku gëmam dëgër rek mën a dem, ku gëmam woyof ba jaralu ko mu toog nekk ci ay caaxaanam. Naafeq yi toog, am ñu toog sax te ñu gëm Yàlla lañ gëm gu dëgër, waaye dañoo juum, gannaaw ga rëcc nañ ko, gannaaw ga Yàlla jéggal na leen, dañ ko jàng ci aay yi incha allah. Kon jamono jooju la yoontu digal nit ñi nañu waaj jihaad, war a dem Room ci jamono ju metti jafe, jamonoy bekkoor, jamonoy tàngoor wu tar, waaye tombeek nag tàndarma yi ñor nañ, meññ nañ, ñu baree bari ne ah waaw, jamono ju metti jeeg tàngoor weeg Room ni mu sore, ñu nar a bàyyi suñ tàndarma yi di door a ñor, ker yu neex yi, ndox mu neex mi, mbir ma metti lool. Yàlla bokk ci soññee bi ne yaa ayyuha alladina amanu maa lakum, ma lu leen dal mbaa jàmm, ida qiila lakum, bu ñu leen waxee te kii wax ak yéen mooy yonent Yàlla bi, infiru, foñ leen fii sabilillah, waaj leen ngeen dem xare ci yoon Yàlla, issaaqaltum, ngeen di diis diislu ilal ard, te waroon a yëkkati ko jëm ca kaw, di feeñal ay ngànt, ñii di nëbbatu, ñii di def yeneen pexe ngir bañ a dem. Issaaqaltum, loolu fu mu leen jëmee ilal ard, ngir rek noflaayu àdduna. Moo tax mooy leen araditum, ndax da ngeen di gërëm, istifhaamu tawbiix la, yedd. Araditum, ndax da ngeen di gërëm, bil xayaati dunya, ci xéewlu àdduna bu suufe bii di waaji jeex, minal axira, mu wecce leen alaxira, min gi maanaam badal, ay badalal axira, te xéewlu alaxira na mu saxee na mu gënee rëy. Fama mataaul xayaati dunya, déet xéewalu, déet bànneexu àdduna bi, fil axira, ci alaxira, illa qalil. Waaw, dunya nag ci barab yu mel ni te bëri ci alquran loolu sifa la. Ak dunya mooy aji li gën a suufe, li gën a jege ak jeex. Lépp lu nekk ci sa kanam di ñëw, mu wóor la day ñëw te xamoo kan la rek, loola lu jege la, loola mënta sori, lu jege la. Moo tax jeexuk àdduna lu jege la. Illa tanfiru, bu ngeen foñul dem bokki ci xeex ba, yu'adhibkum, Yàlla dana leen mbugal, azaban alima, mbugal mu metti. Mbugal mi lu muy doon, seeni noon dañ leen di not, ñëw fitnaal leen, toroxal leen, te dëgg-dëgg mbugal ma ëllëg yowmal qiyaamati la, ndax yonentu mooy woote, jaaduwul kenn di bañ a wuyu. Te nag wa yastabdil, Yàlla day weccee xawman ñeneen nit xayrakum, ñu bokkul ak yéen de. Bu ngeen bañee topp yonentam bii, mu jëlee leen fi indi ñeneen ñu ko nangoo topp. Wala tadurruhu, du ngeen ko lor shay'an dara, du ngeen ko wàññi dara. Wallahu, Yàlla qadirun, ko xam kàttan la, ala kulli shay. Illa tansuruhu, bu ngeen ko dimbaliwut moom yonent bi, faqad nasarahu llah, Yàlla dimbale na ko, te du dañ di ko dimbale. Kañ la ko Yàlla dimbale? Id axrajahu, ba mu ko génnee, alladina kafaru, waa Makk, waa Quraysh, bañ ko génnee, bañ ko lorloo ci jiha, ci gàddaay ba Yàlla jox ko ndigal la mu gàddaaye Màkk dem Madina. Gis nga Yàlla ndeysaan ni mu bëggee yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko doon wax ci làngub jamono, ni mu doonee avocat wu yonent bi di ko layal ak di wax ak ku bëgg mooy ndigalam, di ko yedd, di ko soññ. Bare leen illa tanfiru, lii mu woo leen te mooy waaj leen dem xaraje, bu ngeen ko deful Yàlla daf leen di duma, yu'adhibkum azaban alima, te duma Yàlla mënta woyof, mbugal mu mett la leen di mbugal, ba noppi jëlee leen fi indi ñeneen ñu nangu. Wa yastabdil, mu weccee leen, xawman yeneen nit, xayrakum.
Te seen bañ gi ngeen bañ, wala tadurruhu, du ngeen ko lor shay'an dara, mënu leen dara ci moom. Moom Yàlla la àndal, te Yàlla wallahu qadirun ala kulli shay. Jóg leen ngeen dimbale Yàlla ak yonent bi, te loolu mooy dimbale seen bopp. Illa tansuruhu, bu ngeen dimbale wut yonent Yàlla Muhammad mii, faqad nasarahu llah, Yàlla moom kenn moo am ndimbal, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, te dimbale na ko. Moo ko dimbale woon. Xool leen màkk gam nekkoon ak nañ ko noonoo woon ak nañ ko weddeek nañu baree ak nam fa néewee woon doole. Kan moo ko aar muy dund seen biir 13 at ba génnam jot mu génn, kenn loru ko? Kon faqad nasarahu llahu, faqad sa dëgg-dëgg nasarahu llahu, Yàlla dimbale na ko. Is ba nga xamee ne axrajoo génne na ko alladina kafaroo, te waa Màkk bañ yëgee ne yonentoo ngay dem, seen àdduna doon bëgg a tukki. 100 gëlëm lañ teg ci ku ko jàpp indil ñu, wala ku dagg bopp bi indil ñu. 100 gëlëm ku ñu indil Muhammad hayyan aw mayyita. Saani yasnayni, muy aji ñaareelu ñaar ña. Is ba nga xamee ne huma ñoom ñaar mook Abu Bakr ni Siddiq fil xaari, ña nga ca xuntima, ña nga ca xaaru sawru. Bul jaawale xaaru xiraa ak xaaru sawru. Xaaru xiraa mooy fa ko Jibril fekkoon ba waxyu bi di njëkk ñëw. Xaaru sawru mooy fa mu dugoon def fa ay fan ca njëlbeenu gàddaay ga. Waa Màkka seeta seeta seet ba wàññeeku. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ay turam saanis nay ni, aji ñaareelu ñaar ñi. Abu Bakr Siddiq it bokk na ci ay turam saanis nay ni. Ñoom ñaar rek, kenn ñetteelu leen ku dul Yàlla seen borom. Ñeneen ñi ñu doon àndal leen ci leen di tegtal yoon ak leen fa leen di ndox ak ñoom, ñi ngi ci yeneen ak ci yeneen barab ak yeneen yitte ba waxtu dem wa jot ñu ànd dem ba Madina. Allahuma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin saanis nayni. Saanis nayni ci turu yonent Yàlla Muhammad la bokk, sallallahu alayhi wa sallam. Mooy aji ñaareelu ñaar ña. Is ba nga xamee ne huma ñoom ñaar fil xaari ña nga ca xuntuma. Is ba nga xamee ne yaqulu ma ngay wax li saaxibihi ñeel aji àndale muy Abu Bakrin, nan ko laa taxzan, bul jàq, bul tiit, inna Allaha Yàlla maana mi ngi ànd ak ñun, amul benn sikki sàkk. Seydina Abubakar jaaxle na ndax waa Màkka ngi leen di seet, ñëw nañ ba jege leen, ñëw nañ ba taxaw ci buntu xunt mi, buñ sëggoon xool ci suuf gis leen. Yonent naan ko laa taxzan inna Allaha maana. Abubakar naan waaw Muhammad danañ ñu gis. Yonent naan ko yow Abubakar loo yaakaar ci ñaar ñoo xam ne Yàlla rek moo leen ñetteel? Laa taxzan inna Allaha maana. Gis nga Seydina Abubakarin ku màgg la ci lislaam ni ko ñëpp xamee, jullit ñu baax ñëpp nangoo ko ni. Moo tax jullit ñi ko nanguwut nañ xam ne ñoom ñoo ñàkk tawfeex, nañ góorgóorlu jéem a yegg si, xam ne ñoom ñoo ne ca gannaaw yi gannaaw yeggsee guñu, waaye saa bu ñu yeggsee rek xam ne ko baax la, ndax alquran ko baaxal, yonent Yàlla Muhammad ko baaxal. Yonent bee ko sësale woon, jegeel ko boppam, di ànd ak moom ci lépp. Ba muy gàddaay mënoon naa ànd ak ku ne, waaye moom la àndal. Yàllaa ngi nii di ko kañ, di tudd àndandoom ak yonent bi. Wax nañ ne te wér na mboolem saxaaba yi ak soxbaam moom kenn ñi mu koo sikk sàkk, ndax alquran da koo yaxal id yaqulu li saaxibihi laa taxzan inna Allaha maana. Bu seeri noon na fa sidqu fil gaari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluuna maa bil gaari min arimi, maa bil gaari min arami. Dëgg gi, dëgg gi mooy yonent Yàlla Muhammad ak aji dëggal ji, aji gëm ji dëggal du sikk sàkk daraam, Abubakar ni Siddiq. Ñi ngi ci xunt mi de, dañuñ ci pax mi ci biir montagne bi. Yéefari ñëw ba tiim laal tiim leen naan fii kenn nekkut fi. Ndax lan? Dannu alxamaama wa dannu alankabuuta ala xayri albariyati lam tansuj wa lam taxumi. Yàlla ci mbaaxam bañ duggee ca pax ma rek ci saasi jargoñ ràbbu lënd bunti pax ma, pitax tàgg ñëw boof ci ay nenam. Duñ xalaat ne fii nit dugg na fi, bu fi nit doon dugg sax bu dul dara jargoñ bi lënd yi dana dañ, pitax mi dana naaw, tàggam mi du fi nekk. Xoolal wiqaayatullahi aghnat an mudaafatin min adduruuci wa an aalin min al utumi. Yàlla ci mawqif rahib jiddan, lu raglu lii ndawam lii nga xam ne moom la yónni, moo war a xeetli àdduna, moo war a taal leeram ci kaw suuf. Noonam yi bari di ko rëbb rëbb gu metti gi, bëgguñ lu dul ray ko, faagaagal ko.
Yàlla lan la koy aaree? Wàccewut ay malaaka yu koy dimbale, boolewut ko ay jinne wala ay gaynde yu koy defal dara, waaye mennum jargoñ mi, jargoñ mi nga xam ne këram moo gën a doyadi ci kër yi, pittax mi. Yàlla nañu Yàlla aar. Ku Yàlla nar a aar dara mënut ci yow dara. Id yaqulu li saaxibihi laa taxzan inna Allaha maana fa anzala Allahu, Yàlla wàccee sakinatahu, dalam ga, alayhi ci moom, wa ayyadahu, Yàlla dëgëral yonent bi, bi junoodin, ay soldaar yoo xam ne yéen lam tarawha, mënu leen koo gis. Wa jaala, mu def kalimata alladina kafaroo, baati ña nga xam ne ñoo weddi Yàlla, as-sufla, muy baat ba gën a suufe. Wa kalimatullaahi, baatub Yàlla, hiya moom al ulya, di baat ba gën a kawe. Wallahu, Yàlla, azizun, aji not la ci nguuram, xakimun, aji xarañ la ci ay atteem ak i jëfam. Ndimbalul Yàlla ñeel yonent bi ci gàddaay ga jiitu na sax loolu yépp. Balaa muy génn këram, nañ ko doon fexele ak na mu wutalee Seydina Aliyu ca këram ga, ca néegam ba, ca lalam ba, ak rëbb gi ñu ko doon rëbb di ko xaar ci buntu ba mu romb leen, lépp di ay kéemtaan, di kaaraange ak Yàlla. Bañ xam ne dem nañu jóg di sonn, waaye sonn dellu ak loxoy neen, dellu ak sooy ak seeni pexe yépp nax saay. Aay yi ngay jàng nag, li ñuy tuddee tashtiitu damair, boole ay damir yu limu ñu jege te bu ci ne di dellu faneen, mi ngi fii feeñ. Fa anzala Allahu sakinatahu, foo googu ci kan lay dellu? Yàlla. Alayhi, xaa googu ci kan lay dellu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ayyadahu, mu dëgëral yonent bi, bi junuudin lam tarawha. Wa jaala kalimata alladina kafaru sufla, ndax seen pexe yépp naax saay na, dem na cig neen. Wa kalimatullahi hiya al ulya, kàddug Yàlla gi muy yonent bi war a jotli kàddug Yàlla, hiya al ulya, Yàlla aar na ko ba kàddoom dem fépp fu mu bëggoon mu dem. Wallahu azizun hakim. Kon bu leen waxee jóg leen xeexi, jóg leen, infiroo, foñ leen, xifaafan, mbir mu ngeen di way woyof, wa siqaalan, ak mbir mu ngeen di way diis. Kum fekk amoo yitte ju la tënk nga doon ko woyof, wala nga nekk ci yitte yu tar yu bari, bàyyil yitte yépp, bàyyil yitte yépp. Bu jinne soxlaa daqaar, ku yéeg daanu, wala fi koy wax. Bu yonent Yàlla Muhammad wootee, soxla yépp nañ dem ca gannaaw yi gannaaw. Kon infiro, foñ leen, xifaafan, mbir mu ngeen di way woyof, wa siqaalan, ak mbir mu ngeen di way diis. Wa jaahidu bi amwaalikum, jihaad leen ak seen alal, wa anfusikum, ak seen bakkan, fi sabilillah. Daalikum xayrun lakum, looloo gën ci yéen de, in kuntum taalamuun, bu ngeen xamee. Ah, xeex bi nag dafa metti, fañ jëm dafa sori, naaj wi dafa tàng, jumtukaay yi néew na, te kër yi sedd na, ndox mi neex na, sedd na. Yàlla ne law kaana, bu nekkoon, aradan, di màng, di alal ju ñuy màng, xariban, lu jege, wa safaran, nekk tukki moo xam ne xaasidan, mu digg doomu la, sorewut, la tabaxuka, kon ñu topp la. Ñii di joxe ngànt, ñii di tàggoo bëgg a toog, ñii di lay, ñëpp xam fañ jëm ak nam soreek noonu yañ fay fekk ak nañ bëre. Waaye bu doon fu jege nga jëm, noon yu bariwul, amuñ ngànnaay, mu wóor leen na ñoo leen man, ñëppay dem, kenn du am ngànt. Law kaana aradan qariban wa safaran qaasidan, bare na kuy woote, waaye la ngay woo nit ñi bu doon lu jege, lu yomb, njariñ lu teew, ñëpp wuyu. Bu dee daraay njariñu àdduna nekkut ci nag, lépp ngir Yàlla la, fayu Yàlla lañ ciy séentu, ëllëg lañ ciy séentu, ñu néeway wuyu. Law kaana ardan qariban wa safaran qaasidan lattabacuuka, kon ñu topp la, walakin, waaye baudat, sori na, alayhim, ci ñoom, ashuqatu, masaafa bi, diggante bi. Wa sa yaxlifuuna billaahi, xalsat nañoo gën ci Yàlla ne law istata'naa, buñ ko mënoon, la xaraj naa, kon ñu génn, maakum, ànd ak yéen. Am na ñoo xam sax dañuy lay, duñ ci yem, waaye di gëñ billaahi, buñ ko mënoon dañ ñëw ànd ak yow. Yàlla ne yuxlikuuna anfusahum, ña ngay xalak seen bopp nag. Wallahu yaalamu, te Yàlla xam na ne innahum la kaasibun, waxuñ dëgg, dañuy nar. Ña ngay xalak seen bopp de. Ku toll ni yonentu bi Yàlla ñu ñëw di ko wax lu dul dëgg, di gëñ, ña ngay xalak seen bopp, te Yàlla xam na ne waxuñ dëgg, mi ngi nii di leen weer.
Fekk am nañu tàggoo ba yónni leen waaw baax na toog leen. Yàlla ne ko afallahu anka, Yàlla baal na la. Gis nga fonk gim fonk ak bëgg ak wàccuwaayu yonent bi fi Yàlla. Yonent bi am na ñu joxe ndigal ñu ko tàggoo bëgg a toog, muy leen toog leen. Yàlla ne ko nag waroon a doxee noonu, waaye balam koo wax daf naan ko baal naa la ba noppi nag. Afallahu anka, Yàlla jéggal na la. Lima azinta lahum, lu tax nga digal leen ñu toog, xataa yatabayyana, ba muy bir lak alladina ña nga xam ne sadaqu dëggu nañ, wa ta'lama nga xam alkaadibin way nar ya. Lu tax ñu tàggu la rek ngay leen waaw baax na toog leen, te birlu woo ba xam ña wax dëgg ak ña waxul dëgg. Ña wax dëgg nga jox leen digalul toog, ña waxul dëgg ngay leen déet nañ jóg dem fekkee ay jullit lañ. Waaye njëkk loolu yëpp nag xafallaahu anka, Yàlla jégal na la bu yàgg. Laa yastaadinuka, du la sàkkoo ndigal, ndigalul toog, alladina ñoo xam ne yuminuuna billahi wal yawmil axir, dañuy gëm Yàlla gëm bés bu mujj bi, wal yawmil axiri, an yujaahidu, duñ la sàkku ndigal ci bañ a jihaad bi amwaalihim wa anfusihim. Maanaam ñi def loolu mooy naafiq ya ak sikk sàkkkat ya. Waaye ñépp ñu gëm Yàlla gëm yonantu duñ ñëw di la tàggu naan dañuy toog te amuñu ngànt. Laa yastadinuka, du la sàkku ndigalul toog, alladina yuminuuna billahi wal yawmil axir, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla gëm bés bu mujj ba, an yujaahidu bi amwaalihim wa anfusihim, duñu la sàkku ndigal mukk ngir bañ a jihaad, joxe seen alal, joxe seen bakkan. Walaay wallaahu Yàlla alimun aji xam la bil muttaqin, way ragal ñi Yàlla.